عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Yéen ñi nga xam ne safoo seen site mag bi di DSTV, Dieng Saala la seen xel actualité. Tey nuyu na leen baax a baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal baax a baax a baax. Tey ñu ngi fii ci télé bés masala. Tey mbalem Tuubaa bi, xam ngeen ne am na bis boo xam ne jàppoon nañ ko, waaye mel na ni njiitu réew mi organisé woon na loo xam mooy ab reboisement tey jii ci Touba. Ba tax na sëriñ bi mel na ne tuxal na bis bi indi ko tey jii. Ñu ñëw fi nag ci télé bés, fekk fi jëwriñ ñi nga xam ne ñu taxaw ak kenn ci ñoom muy Serigne Saliou Diagne. Serigne Saliou, bu ko defee da nga daan nuyoo ak mbokki internet rek, bu ko defee indi sa xalaat ak sa ci bis bi, nan nga ko jàngate ak ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ko tey jii, mu tombeek bis bi nga xam njiitu réew mi doonoon amal jëmbatu garab fii ci Touba télé bees. Serigne Saliou, bu ko defee da nga daan nuyoo ak mbokki internet rek, ñu dikkal ñu ci loolu bu baax a baax, Serigne Saliou.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jublu si yonent bi, santaat Serigne Touba, santaat Serigne Saliou Mbacké sunu yaakaar. Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa DSTV, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ak fu mu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi. Waaw, ñun nag ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo àndandoo nekk ci koñ bi di liggéeyal Serigne Touba. Lii nag maanaam bis la boo xam ne du tey dong lañ koy door a def, muy sax mbaleem Touba rek. Saa su sëñ bi jàppee bis ni bis sangam la ñuy def rek, ñun dañ ciy profité di ci génn suñuy kër bale ba mu set wecci, ba pare wëlbati ko tamit togg ay xéewal génne ko jox ko mbooloo mi. Loolu yi moo waral tey ñu gis boo gisee boo gëstoo gis mbooloo mi ñu taxaw nii ànd koog ay jëwriñ yu takku fii ci biir réew mi. Am na ci ñoo xam ne nag nekkuñu ci biir réew mi, waaye teewul yónnee nañ ma seen i addiya ñu jàpp ci. Mu doon ku dëkk ci koñ bi ak ku dëkkul ci koñ bi. Ñun ñëpp dañuy àndandoo lu ñu am ci suñuy poos ak suñuy doole génne ko daal di koy boole ba mu takku, ñu togg ko ay xéewal yóbbul ko Baay Faal yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jox ndigal li. Ba pare tamit wëlbatiku tamit jox ci sun ñi nga xam ne suñuy dëkkandoo lañ, ñoom tamit ñu daal ci xewlu. Loolu lay fi demee.
Macha Allah, Serigne Saliou, comme ni nga ko waxee, waaye mel na ni tey jii am na bis boo xam ne Serigne bi jàppoon na ko, waaye mais dafa njiitu réew mi am na dafa waxaat beneen organisé beneen bis moo xam ne mooy journée reboisement. Tey jii ñu ko doon amal ci Touba. Mel na ni am na ay wuute maam ñoo bëree bëri, parce que am ñoo xam jàpp nañ ci première safar bi la, am ñoo xam tam te Serigne bi toxal na ko tey jii su ma jumul. Léegi noonu lan ngeen ko mën a organiser ba mbooloo mën a dajee nii, te ndax yaakaar naa ndigal biñ ko joxee yàggut wala ñu bëree bëri yëguñ ko woon.
Déedéet, waaw, maanaam dafa fekk ne dafa nekk mbooloo moo xam ni ñoom Serigne Touba képp moo leen ñor. Maanaam koo ci fëggun, am na ci ñu bëri ñoo xam ne ci guddi laa leen fëgg ni leen yëf yi, am na ñoo xam ne dañ doon dutee ba xam talaata première safar la war a doon wala tey jii la war a doon. Am na ñoo xam bi ma leen fëggee bii ni leen yëf yi kër sëñ bi joxe leen ndigal suba la, kenn ku ci nekk la nga am da nga kaa génn daal di may jox. Maanaam du loo xam ni dañ ko wëtal benn kees wala benn kees la boo xam ni chaque fin de mois ñu dugal dara, déedéet. Maanaam ñun dañuy wax bu sëñ bi jàppee rek la ñuy jóg dugg ci koñ bi, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ñu ànd ñun jëwriñ yi, kenn ku ci nekk ñu fekk la fa nga fekk nga yëkkati la nga am daal di joxe, ñu ñëw dajale nu mu toll, ñu togg ay xewal jox kilifa yi.
Kon su ma la déggee, nekkul ab daayira wala mu nekk association boo xam ne dañu koy dajale sag wala weeru jot ñu dugal leen dara, maam dañuy jàpp bis rek kenn ku ne daal di génne la nga am daal di joxe.
Non, du ab daayira, nekkul lii nii, nekkul ab daayira boo xam ni maanaam dafa am aw turu daayira. Am na nag ab daayira boo xam ne nekk na ci koñ bi, ñëpp nag ñun ñoo koy àndandoo, ñi bokk ci yëf yi ñoo bokk ci daayira bi. Waaw, maanaam dafa doon loo xam ni comme ay xol yu ànd la rek, ba pare ñu yëg lii nii di ko def, mais nekkul ni aw daayira la wala ab association, déedéet. Maanaam ak kuréel la goo xam ne ñun liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp moo leen ñor, noonu la demee.
Maanaam sëñ Saliou, mel na ni ab joxe met na naam, waaye dafa ne ab laaj a gën a métti. Maanaam nan ngeen di dundee noonu ak mbokk yi nga xam te ak fi jamono ji toll, mel na ni dëkk bi xaw naa dëgër.
Waaw, métti na loolu, ku ne xam na ne laaj moom métti na, waaye nag maanaam booy laaj nit ba pare mu xam fi nga koy jëmal, laaj ba dina yomb loolu. Ba pare rawatina tamit ngay laaj ci lu jëm ci liggéeyub Serigne Touba, te ñi ngi koy defal ñoom à chaque fois suñu fi teewee danañ ko gis. Ñi nga xam ne nekkuñu fi tamit danañ gis vidéo yi, xam ne ñun li ñuy laaj ci liggéeyub Serigne Touba bi ci la jëm. Loolu moo tax yëf yi mu xaw a yomb ci ñun. Maanaam ñi ngi koy laaj murit Serigne Touba yi lañ doon, te ñoom tamit xam nañ fi ñu koy jëm, fi ñu koy jëmale. Loolu moo tax ñoom boo leen fëggee rek, koo ci laaj rek lu nekk ci posam da koy yëkkati daal da koy jox. Ndax
Sëñ Saliou, ndax amul ay bonne volonté yoo xam ne dañoo ne ci koñ bi di leen jàppale yooyu, parce que liggéey bu rëy bi ma fi gis ak xéewal yi nga xam toog ngeen ko, mel na te ñu ci bari ay ndaw lan, daanaka ñu ci ëppal an fanweeri at daanaka bëriwut. Sëñ Saliou, lan ngeen ko mën a organiser noonu?
Waaw, bien sûr, am na ay kilifa yu fi nekk, am na ay kilifa yu ne ci koñ bi yoo xam ne dañuy yëkkati seen i ñax di ñu ko jàppale. Bari na fi, bari na fi loolu. Am na fi tamit ñoo xam ne dañoo nekk ba bitim réew, ñoo am na ci ñoo xam ne Amérique lañ nekk, dañuy yónnee ma ay koppar yu bëree bëri def ko ci bés bi.
Waaw, am nañ ay bonne volonté yu bëree bëri yoo
Du ñàkk ñoo xam ne da nga leen ci mën a cité, maanaam ndax mel ne ñoo xam ne seen taxawaay maanaam feeñ ci liggéey bu baax a baax.
Waaw, da di nag am na ci ñoo xam ne buñ lay yónnee seen i koppar moom dañuy bëgg yow nga garder loolu noonu seen diggante ak ñoom. Duñ bëgg ngay tudd seen i tur ci yenn yi. Waaye am na ci ay kilifa yu takku yoo xam ni nekk nañ ci koñ bi, am yoo xam ne bitim réew lañ nekk, yónnee ñu ay koppar yu takku ñu defal leen ko ci bis bi. Bari na fa.
Kon ban message ngay lancé ñi nga xam ñoom nga seqal liggéey bi, waaye ndaw yi nga xam ne nekk nañ ci koñ bi tamit, maanaam lii mu nekk lu baax a baax, yan kaddu yu ngërëm ngay jëmee ci ñoom, waaye ak di leen ko soññi, macha Allah, Sëñ Saliou?
Xanaa di leen soññiwaat rek ñu gën a góorgóorlu, gën a boolewaat xol yi, gën a takkuwaat ci liggéey bi, fexe ba gën a booloo ba nga xam ne kenn du dox suñu diggante ñun ñi nga xam ni Yàlla dogal na ay morom lañu, ay classe lañu. Sëñ Tuubaa moo tax ñuy ànd, te suñu ànd bi yàgg na loolu. Kon li ñu war a def la mooy à chaque fois ñu gën a sàmm suñu diggante ñun, fexe ba toujours ñu bañ di réeroo, di waxtaan ci lu bëree bëri. Beneen bi ci des tamit di leen soññi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ay nit ñu am positif lañu, ndax am na ci ñoo xam ñi ci ëpp ñoo xam ne Yàlla seet na ne biig ci guddi lañ dajale lan ko dajale. Te lii nii sama ginnaaw ku ko xool xam ne ay koppar moo ko def, ay koppar yu takku yu bëri moo ko def, te biig ci guddi lañ dajale lépp. Kon loolu booy xool xol yi ànd ak ay murit yoo xam ne li ñuy def triché wuñ ci Sëñ Tuubaa képp moo tax ñu koy def, moo waral lii. Di leen sant bu baax nag, di leen gërëm, ñu yokk positif yi, xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, te kenn du ko def déwén ñëw nga ciy deltu ginnaaw, déedéet. Rawatina nag màggalu Sëriñ Tuubaa gii nga xam ne mooy ñëw, mu mel ni yëf yi dañ ko daa jàpp première safar, te ku ne xam ne li nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa bëgg na ko ci màggal. Sëriñ Saliou Mbacké am na lu mu waxoon ci màggal, nee na ñaari nit bu nu langee boo dendandoo genn kër, kii fonk màggal, kii fonk màggal gi, bu màggalu déwén dikkaatee ki gën a fonk màggal gi dana ko rawee loo xam ne à chaque fois fu mu toll di ko seen xam ne kii nii li mu fonk màggal gi moo tax mu rawee ko loolu. Kon nag nañu gën a góorgóorluwaat fonkaat màggalu Sëriñ Tuubaa gi, lu ñu am ñu ménage suñu bopp, lu ñu am nañ ko génnee def ko ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi, te bañ a yéem dara, bañ a xeeb dara. Maa ngi leen sant gars yi, di leen gërëm bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla gis naa seen taxawaay, macha Allah. Wax dëgg Yàlla ay nit ñu am pësteef lañu, ay nit ñu baax lañu, nit am yéene lañu. Wax dëgg Yàlla lii moom boo gisee xam ni xol yi booloo te rafet, loolu rek moo ko waral. Waaw, man nag maa ci gën a néew kaddu, gën cee néewi jëf, waaye Sëñ Tuubaa moo dogal ñu jël ma teg ma seen kanam, ma doon jëwriñ ji. Loolu nag du sama njàmbarte, xëy na ñoom yéene gun ma yéene ci liggéeyam Sëñ Tuubaa bi moo waral loolu noonu. Loolu nag maa ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, te di leen ñaanal jàmm, di ñaan Sëriñ Tuubaa dimbali nu ba nga xam ne lii nii ñu koy teewe ay at yu bëree bëri bëri, dem ba suñuy njaboot di ko teewee. Sëñ Tuubaa may nu ay koppar, ay xéewal yu bëree bëree bëri, saa su ne kenn ku ci nekk am yéene jëf ko yow dong noonu. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa def. Yéen tamit, yéen waa DSTV, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndaxte chaque année danañ leen gis ngeen ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndaxte su ma juumul yaakaar naa depuis 2021 ba léegi ñi ba 2024 ñi ngi koy amal. Waaw, yéen tamit wax dëgg Yàlla am nañ kontaante bu baax ci yéen, di ñaan Serigne Touba yokk site bi fépp foo xam ñi ngi fay dégg ab site internet, ñu dégg leen foo ko kawe. Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mën na ko, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa def. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Saliou Diagne, macha Allah, ci kàddu yi am solo ak leeral yi. Ñu leen di jaajëfal baax a baax yéen ñi bàyyi xel DSTV, la seen religion yi actualité. Macha Allah, ñëwoon fii ci safar ci waa Télé Bees, ñuy am safar gu mag woo xam ne macha Allah ci mbalem Tuubaa mi. Maa ngi jégalu, macha Allah, nga xam ne chaque année leen koy àndee ak yéen rek. Waaye du ñu yem ci bale, waaye danañ def ay teranga yoo xam ne danañ ko jox mbokki taalibe yi. Mbokk képp koo xam dëkk nga ci koñ bi rek, bu añ jotee ñaar rek dañuy woote rek, ñëpp daal di ñëw. Kon loolu baax la, ndax ñu ngi liggéeyal ci mbale mi, waaye ñoom tamit ñu ngi def ay teranga yoo xam ne xam ngeen ne joxew ñam lu baax a baax la, macha Allah. Kon ñu ngi leen jaajëfal lu baax a baax a baax. Waaw, di siyaare sëñ Maxtaar, macha Allah, ne ci caméra bi, ci kaddu gi sëñ Modou Dieng. Jaa ngeen jëf, la seen religion actualité, wéy leen di abonné, di ànd ak ñun saa su ne rek. Jërë ngeen jëf ci kanam.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.